Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
Dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. Xotteeku yow, man may yàqu. Laa la wax. Man damaa yàqu. Waaw, maa la gën a xotteeku. Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Wax dëgg Yàlla, xam nga.
Yéen maaraay, waxuma Modou, yéen maaraay.
Gis nga, doomu aadama ragal yëpp Yàlla la. Ñun xam nañ li Yàlla def ci ñun, duñu ay ragal. Damaa bëgg nga xam ne Yàlla dëkkut Dionewar, dëkkut Casamance, dëkkut Bignona, dëkkut fenn, Yàllaa ngi fépp. Te lu ne ci nit, Yàllaa ko xool ba mu neex ko def ko ci yow.
Fallou li maa yuri.
Kon jeex na, yaa ko waxal sa bopp. Xam nañ ci liñ nekk bu baax a baax. Te le 24 da nga xam ne xam nañ ci liñ toog ñun. Duñ ay ragal, barki Serigne Saliou. Te wallaahi la azim, coow lay bëri rek, waaye bu bunt bi wuree ku ne xam ne ki la mën.
Mais est-ce que combat bi combat la boo xamante ni combat mystique la? Góob ko de.
Dama ne la combat de, waaw, foofu laa jëm, foofu laa jëm si.
Ku gën a liggéey, ku ëpp doole, ku dàq bëre.
Dama ne la ko wax waxate ko, dama ne la bu 15 heures jotee ba borom sikkim bi dugg biir arène nationale, loo fa waay indaale ci mystique yaakaar na mooy compte ca làmb ja, dana la nax.
Mais am na benn boy nee na bu 15 heures jotee ba 18 heures Modou xarañ moom làmb ji, mais bu 18 heures weesoo jëm kaw.
Bu 15 heures jotee ba suba ci 15 heures ñoo moom làmb ji.
Ah,
Déggoo ma de. Bu 15 heures jotee ba suba ci 15 heures ñoo moom làmb ji.
mais Sa Touba la. Mais Sa Touba, lan ngay wax nii?
Ñun bis mënatu ñoo dépassé te kenn mënuñoo xooxatal. Dañoo am bis bu ne dégg lu ne. Du ñuy dégg luñ déggut Pikine. Pikine dañ faa dugg, dugg fa, duggaat fa. Xaw ma ndax dégg nga maam déet. Te lépp ànd ak coow. Yàlla suturaal ñu. Te damaa bëgg nga xam ne Pikine moo jur jàmm gën.
Kon bés bii da ngeen,
Dañoo bëgg a jël commune jàmm gën boole ko ci biir Pikine. Ndax ñun ñoo yilif Pikine fi toll nii.
mais loolu est-ce que dina yomb?
Yàlla lépp yomb na ko.
Mais dama ne bés bi ni ngeen ko yombalee ko Modou Lo wala pour lan loolu?
Te am na lum ñu dénk. Du question yombal, dañoo xam fi ñu jëm. Ndax Yàlla sama borom mooy may te am na lum ñu may te du ñu ragal. Ñun ay du ay wax moo ñuy xoxotal wala ay menace wala ay non, ñun dara perturbé wuñu. Parce que ñun mënuñu perturbé wu. Ñun bu ñu ragalee dañu ko war a laaj. Man dama jógee Touba ñëw fii nekk Dakar. Guddeeg bëccëg, suba ngeen ngoon ngeen may gis may xuus, muy metti, may dégg lu ne. Ndax dégg ba man amul lenn loo xamante ni tey jii nii nit mën na ko def ci kaw suuf noonu lu ma yéem.
Maa la fekkoon stade
Parce que man dara fukkut sama bët. Ndax bu dee baatin fa ma dëkk la ëppee. Ndax ku foo jógee ñu ne Touba, yaakaar naa bu dee baatin am na fa ba mu doy. Bu dee loo mën a xal, xam nga lan moo amul Touba? Xam nga lan moo amul Touba? Lu ñaaw. Waaye lépp lu baax ma nga fa. Ndax dégg nga bu baax li ma la wax nii? Te Yàlla sama borom bi am na lum ñu may. Te man xam naa ci fan laa toog, xam naa ci lan laa nekk. Moo tax du ma ragal dara.
Mais Siteu, damaa gis ci diggante bi dafa màgg, ci xel dafa màgg, physiquement dafa màgg, ah, mentalement dafa màgg.
Loolu lañ ko doon ñaanal Yàlla, parce que doomu aadama lépp looy nekk rek da nga cee war a progresser, da nga cee war a yokku, da nga cee war a avancer. Ñu ngi ko doon ñaanal Yàlla mu yokk, parce que ñun Siteu suñu mbokk la, suñu deret la, suñu lépp la. Maa ngi leen koy wax ci biir wax, nee naa leen bu làmb ji jàllee sax la ñuy door a comprendre bu baax a baax. Ba ci Dionewar googu ñu dëkk ëppale wuñ ñu fa, comprendre ñu nag, mais après la ñuy comprendre. Te barki Serigne Saliou dinaa dugg Dionewar bañ xam ne am naa fay mbokk.
Serigne Saliou nga waat de.
Man du ma waat Sëñ Saliou ay caaxaan. Dama ne man du ma waat ci Sëñ Saliou ay caaxaan. Beneen bi ci topp mooy dama bëgg ñu xam benn affaire. Pour ñuy wootee di menacer di wax, dama bëgg ñu xam ne loolu dérange wul Sa Touba. Ñuy commentaire, man du ma lire commentaire, man yooyu nekkuma ci. Ci li ma focus mooy bés bi nga xam ne moom lañ dëgmal le 24, di ñaan Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, nam ñu daan suturaale di ñu may ndam, mu mayewaat ñu ndam. Te am nañ yaqin ne danañ am ndam bu soobee Yàlla.
Mais saa daa mel ni Siteu daa am luñ ko dee. Dafa ma gis sañ-sañ bi muy dégager ci kaw Modou Lo.
Xam nga moom dañ koo dee, ñun dañ ñu koo sol. Xam nga kiñ dee ak kiñ sol bokkul. Liñ la dee sa nopp la yem, bokkut ak liñ la sol yow, mu ne saraax sa biir dugg ci yow ba mu jeex tàkk. Ndax dégg nga bu baax la, dama ne la le 24 di ngeen comprendre lu bëree bëri bu soobee Yàlla ak yonent bi. Yàllaa ngi fépp. Non loolu lamb la rek, ci làmmiñ la yem. Siteu tey bu yemoon ci buur géwal, ay nit di dal ci kawam, Siteu mooy dugg défendre ko. Parce que li tax moo koy défendre ci ay responsabilité am la nekk. Bis bi kenn moomu ko, Siteu ko moom. Bis bi kenn moomu ko, Modou Lo moo ko moom. Siteu tey bu gisoon ñuy def Fadam lu ñaaw wala Sa Touba lu ñaaw wala buur géwal lu ñaaw, Siteu moo leen xëcc, moo koy xëcc taf ko ci boppam.
Tey Sa Touba bu demoon saraax biir Dionewar dugg ci biir open press bi, ma ñëw jàkkaarloog Siteu, Siteu du seetaan ñuy rendi Sa Touba ci biir kii bi.
Jili Seck yóbbante yooyu wax ko Jili Seck yóbbante mu la yóbbante démb.
Xaw ma ndax dégg nga ma wala déet.
Waa Jili lu mu waxati? Waa Jili nee na moom nee na mi ngi lay ñaan, dafa bëgg nga ñëw. Yow dégg nga lool?
Waaw, man dégg naa ko, seetaan naa ko.
Jili Seck moo yóbbante.
Moom sama xarit la, moom dama ko bëgg parce que moom day neexal làmb. Jili dafa mën li muy def, daa ñëw créé yëfi boppam di indi ci làmb loo xam ne gis nga xew yi ñu ñëw rek doo toog 2 minutes te déggoo ñu tëgg bàkku Jili Seck. Loolu yàlla na ko yàlla wéral loxoom te sàmm ko. Mais damaa bëgg ma xam ne des fois
Moom nee na moom moo la invité en personne.
Sarax boo war na saraxe.
maa ngi dégg Jili Seck mu naan moom moo ma jiitu ci làmb, mais Jili xam naa daa am lu mu umpale. Man ba ma fereem soow nekk Touba di ànd ak góor gu ñuy wax Baye Diouf, boobu Modou Lo yaakaar naa duggagul sax ci classe bi. Boobu laa nekk ci mbiri làmb ba fii ma toll ba yàlla def lii mu def ci man.
Waaw, dafa am benn yóbbante bu mu yóbbante. Nee na jour combat bi dafa bëgg nga indil ko fruit banaana, sarax ko ko, moom lay war a añee. Nee na boo ko indilul nag, boo añul yaa ko teg.
Non, stratégie la, ñoom dañoo bëgg a yàq làmb ji, buñ jëkkul noonu la ñuy def, noonu la ñu defan Papa Sow.
Luy loolu?
Da ngay ñëw ñuy xaañe ay ndënd di yàq làmb ji, néew ma ci yooyu.
Non, nee na nga indil ko banaana, pomme, lépp luy xeetu fruit nga indil ko jox ko, moom lay añee.
Li ma bëgg moo xam nga daal, fruit ak banana ak pomme, Dionewar gee ñu nekk fa la ëppee. Su ko bëggee dana ko fa doyal sëkk. La Dionewar am na lépp, te su ma duggee Dionewar da ngeen xam ne Dionewar am na lépp.
Mais yaa ngi waaj kañ ngay dem?
Bu soobee yàlla su ma demul suba lundi dinaa dugg Dionewar bu soobee yàlla, incha allahu rabbi bu soobee.
Dégg naa da ngay gaa yaa ngi lay xaar de.
Man kàkkataar laa, loolu ma bëgg mu leer seen bopp.
Da ngay soppeeku.
Man kàkkataar laa, nu ma neex laay mel.
Ba ni nga mel keroog arène
Loolu ndimbalul yàlla sun borom la. Xam naa bu open presse bi jeexee danañ ma tam dëmm, barke Serigne Saliou. Man loolu leer na ma man.
Ah,
Billaahi wallaahi, ndax liñ yaakaar ak li am bokkul. Dañuy làmb, billaahi dañuy làmb. Li leen làmb ji jaral jaral nañu lu ko raw. Li ñuy wax ni yëpp keroog rek Jili Seck mi ngi may wax loolu.
mais loolu aussi est-ce que du risque tamit jóge fii dem Dionewar du risque ci sa?
Fii ñu ne sax risque la. Ki ne tente rien na gagne rien, ku tante wu doo gañe dara. Fii ñu nekk nii sax risque la. Oto bi ngay dawal chaque jour nga gis nit dawal oto dee ci oto, te oto lañ koy teg yóbbu ko ñu denc ci ko. Kon àdduna lépp risque la. Yàlla sun borom bi moo ne fépp, wax naa la ko, nee naa la yàllaa nekk fépp. Ndax dégg nga ma?
Ban heure ngeen di dugg si ci biir stade bi le 24? Parce que booy nee na ñoom 8 heures la ñuy ñëw.
Directeur bi bu ne ma yox la rek waxatuñ ko. Man Modou laay déglu rek. Modou su ne ma saa ba ma xool ko mu ne ma sa heure jot na, maa ngi arène nationale.
Waa jàmm gën nee nañ 8 heures ci suba arène nationale la leen di fekk.
Loolu garaaw, man miin naa arène nationale ndax biig falaa fanaan.
Ah, yow fa nga fanaan bi?
Waaw, falaa fanaan biig, waaw.
Kan moo la ibbilee stade bi nga fanaan?
Rabu arène nationale bi moo ma soxla woon rek, moo ma invité woon, ma fekke ji ko.
Mais Sadio,
Mais bis bi Baye Balla. Bis bi lu diis la ci Modou. Ndax ni Siteu di waxe ak ngëm-ngëm beeg liñ ko dee nee na 22 îles yëpp dañoo topp ci ginnaawam boot.
Modou wax na leen ko, yaayam séeréer la. Man mii di wax ak yéen, sama soxna yaayam Dionewar la dëkk. Ñoojoor dama faa am ay mbokk, Dionewar dama faa am ay mbokk, Ndangaan dama faa am ay mbokk, Jilaas dama faa am ay mbokk, Diofior dama faa am ay mbokk. Ndax dégg nga bu baax la, Jiloor dama faa am ay mbokk, Jaxaaw dama faa am ay mbokk, Saalum falaa juddoo, falaa yoroo, dëkk bu ñuy wax Kër Mbukki. Sama turandoo maa ngi koy nuyu bu baax a baax, dinaa ko seeti bu làmb jeexee. Aline Tyson borom Maabo, maire de Maabo, mi ngi yëngal dëkk bi.
mais dama ba Aliou.
Aliou sama turandoo la.
Waaye man Aliou laay wooteel, Aliou, Aliou,
Non, Aliou na ko axlu, na ko Saalum Saalum yëpp jàppale.
Sama waay yow ku baax nga, waaye kii suñu borom da koy rus, ku yàlla rus doomu aadama dañ koy rus.
Aliou.
Ndeysaan,
Di leen ko bàyyi xel ci lim leen di wax, di leen ko bàyyi xel bu baax a baax.
Kii magu moo daan la wax.
Man sama yoon nekkul si làmb ak bëree, man chauffeur laa, oto laay dawal, transport laay dund. Mais kii di leen ko bàyyi ay wax parce que damay déglu ay waxam muy am, may xool di ko gis. Ca Tuubaa ga ma dëkk fa la dëkk, te xam naa ko bu baax a baax. Bu doon làmb doonu dara dañ koy wuy si, ndax suñu borom dogal na ko si moom. Làmb ji nag yal na suñu borom def jàmm.
amiin, merci.
Mais saa ñu naan làmb ji saako yi lay jeexee, da ngay confirmer loolu.
Non, loolu moom du ma ci sori naan leen ay saako yi lay jeexee, lii lay jeexee. Xam nga lan moom amal solo mooy arbitre yëkkati suñu loxo ñu ànd ñibbi parcelle.
Dégg naa Siteu am na dóor mu daanu de.
Ah mais garaawul saa man ñaata nit laa dóor mu daanu. Modou Lo ñaata mbër la dóor.